Mais non, sama gars yi ñëpp, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. May kon encore une fois, sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prodi, série Xaaliso, série Bété Bété ak série Timis. Waaw, kon képp koo xamante ne rek li may def, you know what I'm saying, ça t'intéresse, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga abonné. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga jot sama information. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëwaat rek ñu waxtaanee ko, ñu ñëw waxtaanee épisode 30 ci nu mu tuddati waay, série Bété Bété. Ñu ci bëri seen gis ngeen, sama gars yi, nu mu demee guddi yi. Ñu ngi ci ay suspense yu xaw a yéeme tuuti, you feel me? You know what I'm saying? Suñu duggee kër Père Ndiaga Thiam, yéen ñëpp xam ngeen lan moo xew guddi yi. Père Ndiaga Thiam ba léegi mi ngi naqarlu li ñu defoon Juma Thiam. Suñu génnee foofu, diggante Sacha ak Paco, gis ngeen ni sëy bi guddi yi dafa xaw doy waar quoi, parce que Paco, il paraît sax que bëggul divorcer Oumy Mbaye. Dama dafa, ça m'a un peu surpris, ah. Waaw, parce que depuis le début gis nañ Sacha lan la daj ci biir néegu sëy bi, mais man j'arrive pas à comprendre pourquoi Paco bëgg ko war quoi. You know what I'm saying? Ne dafay jéem a forcer relation Oumy Mbaye. Waaw, sincèrement, je suis pas d'accord. Waaw, suñu génnee foofu, feneen fan la ñuy dugg sax? Bu ñu génnee foofu, boo demee ci situation Juma Thiam, mooy li ma wax léegi rek, diggante, you know, Père Ndiaga Thiam ak Mère Issa Ndiaye. Mère Issa Ndiaye doomam ci kaso bi. Waaw, you know, sama gars yi, ñu waxtaanee ko rek. Choumi TV di leen rappeler encore une fois, sama gars yi, bouton j'aime bi, képp kuy seetaan, ne leen sama gars yi, bu leen ko fàtte bës. You know what I'm saying? Xam naa ne yéen a ngi ci, à chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen partagé. Choumi TV di leen remercier ci loolu, di leen wax ne vraiment ama seen fay. Waaw, ñu noonu sama gars yi, ñëwaat fi rek ñu waxtaanee ko, ñëwaat fi rek ñu waxtaanee ko, waaw.
Baas, Baas, lan la? Yow, lu xew?
Kii dafa bëri ay Moom dafa bëri ay caprice quoi.
Ku dee? Eh, lan la?
Te kenn deewul.
Looy jooy yow Baas? Da nga daan jooy, yow doo jooy di.
Ah, kii xol bi dëgër.
Ankay waa, léegi lan la?
Tante, sama xol bi moo jeex rek.
Sa xol jeex, sa xol.
Damaa amee naqar àdduna rek ci xale bu ndaw.
Léegi lan la?
Naqaru sëy laa am.
Sëy?
Sama digganteeg Zombaay. Li may def chaque jour, sama xol bi di naqar. Damay nekk ci kër gi di xam kaf rek di ree, waaye bu ma duggee sama néeg bee, damay fanaanee jooy ba bërsëg.
Waaw, mais mi ngi nii, ah, lii mooy leb bor fay bor, parce que yow sincèrement li nga yàq ci ay diggante ay doomu aadama, yow sa vie de couple mënul neex. Ñun ñëpp xam nañ ñu dara seetaan série bi depuis commencé ba léegi, xam nañu kii taskatu sëy la quoi. Affaire mi dem man Choumi, chaque fois man lu ci bëri sax, chaque fois damay ñëw di poser même question bi, ne kii man li ma gën a jaaxal mooy depuis mu génn ci këram googu ñëw sëy si ba léegi, série bi kenn xamul na dañ ko divorce, kenn xamul li xew, parce que depuis début bi la ñu gëj a gis jëkkëram sax. Waaw, mais mi ngi nii, ah, c'est ça le résultat.
Neexul nga am sa jëkkër mu abandonné la, bàyyi la, lijjantiwu la, xoolu sa doom, xoolul ba xam lekk nga, xoolul ba xam naan nga, waxuma la dara. Chaque jour ngay dégg lu la naqari ci moom. Tey jii daa dugg ci internet bi, topp kaa ñu jël photo ma ni ko daal di taf ko, lu ñaaw lu ne ñu wax ko ne day doxaat. Te Zombaay, tànta, xeebul xale, xeebul mag, xeebul meer, lépp lañu bind, lépp. Loolu rafet na may jabaram di dugg ci toppukaa di gis yooyu yëpp, dina ma neex.
Woo nga Zombaay?
Tanta, Zombaay du ma ko woo, ndax bu ma ko woowee du jël te.
Ah, yow kii moom, kii du ma perdre sama temps ci moom quoi. Yow li nga jëf rek lañ la fay fii, ah. Sincèrement, yow askanu kër nga mel.
Yaa ngi nii rek, yow ma ci dara yow nag.
Maa ko tey sa kanam gi indiwul de, lu xew?
Mais damaa xaw a feebar fan yii, sama xol bee neexul rek. Jooy ba soj de laa def.
Jooy ba soj.
Mais ça va aller. Man moom, man dama yor sama yaram rek di jooy. En plus, li ma gën a affecté mooy sama papa. Xam sama papa dafa ma jege. Te dama sentir ni bi ma marié ba léegi daf ma sori. Fan yii maa ngi koy woo, sama papa bi ma sax rappelé. Il est injoignable. Sama yaay sama koy woo, sama papa day fekk mu génn. Moo tax il faut ma dem seeti ko, ñu waxtaan ak moom.
Ah oui, sincèrement, situation bi c'est un peu étrange, ah, parce que depuis papaam feeñ ci benn épisode, mooy jour boobu noonu ñu ko waroon maye, depuis jour boobu noonu ba léegi gisaatuñ ko quoi ci biir série bi. Je sais pas nag, xaw ma qu'est-ce qui s'est passé entre temps, mais daal c'était vraiment étrange. Mais est-ce que sax kooku mooy vrai papaam? Parce que dégg nga bee passé ñi ngi ko koy wax fii, you know what I'm saying, Naan ko demal nga laaj sa yaay kan mooy sa papa, xaw ma affaire yooyu. Est-ce que kooku mooy papam vrai sax quoi?
Lan moo tax nga koy woo jotoo ko, ak lan nga bëgg a waxtaan sa papa ba mu jaral la ay jooy?
Dafa am lu lëndëm ci sama bopp loo xam ne dama ko bëgg a leeral, te man xam naa ne sama papa rek moo ko mën a leeral ba door la ko mën a expliquer.
Waa, mais wax ma lan la rek, lan la?
Bul insister, yow xam nga man lu ma xam dama la koy wax. Yow musuma la nëbb sama dara. Su ma la nee déglu ma rek ba lii ma lijjanti ko ba pare, déglu ma. Ba pare man loolu sax loolu benn entre parenthèse la. Man daal sama sixième sens dafa am lu ma wax. Sixième sens bi nag li ma wax moo tax ma lay woo di la woo di la woo pour nga ñëw ñu lijjanti ko.
Sa sixième sens lan la la wax, lan la?
Sa sixième sens daal daa am benn paa bu fi ñëw. Te paa bi daal su ma xoolee ba xool kii du sa paa bi.
Ah, ba ma rusuloo dara di ma la dóor ba nga tëdd ba ngay fen de.
Waaw.
Waaw, moom la kay. Yow attends, yow lii sa kër gi nga ko filmé, yow lan moo.
Waaw, léegi sûrement situation bi dina gën a compliqué parce que ñun ñëpp xam nañ ne paa bi dafa xemmeem xale bi. Te moom dafa raciste, moom bëggul ay tëgg, bëggul ay géwël ak yooyu. Yëpp mi léegi xale bu jigéen bi déjà teel na gis jikko bu nekk ci moom. Lii moom c'est un plus quoi, c'est un plus.
Eh, yow da nga xam paa bi?
Paa bi moom
Xam man mi joom paa bi de xaw ma ko fenn, waaye paa bi gis nga bu mu dugg see commencé di làkk-làkk lébu yi ni ili la tudd rek, sama xel dafa dem ci yow.
Ay man maa waa.
Waaye laaj ma paa bi kan la.
Kan la yow?
Maa bu jëkkëru Juma Caam.
Du dëgg.
Animateur bi.
Ay yow, ndekete yow dëkk bi dafa xaddi. Baa xam nga ne loolu mosuma ko xam.
Waaye waxuma loolu, yow paa bi est-ce que xam na ni yow ñeeño nga?
Comment ça?
Ah.
Waaw, fii de nag la jaaree rek surprise am nag, parce que ñun ñëpp xam nañu paa bi daf ko xemmem. Yeah, man je ne dirais pas que daf ko bëgg, mais daf ko xemmem. Léegi sûrement ba fu ñuy mujjee fii moom affaire ngeeño fee la koy tegee quoi. Ñun xam nañ lu xew, góor moom bu bëggee benn affaire lijjantiwul yooyu de. Waaw, góor moom bu bëggee benn affaire yo am na ko ci, mais sûrement paa bi dina ko jéem a jël.
Kuy sëy di tas amu ci. Ay kilifaa ko takkoon, ay kilifaa ko réglé, tasoo de. May ma, man dinaa wax ak
Moo xewati, lan moo xewati, lan moo xewati? Kër goo xamante ni coow rek, man damaa doy sëkk ci coow li, lan la?
Papa Seck, gën ngaa gis Zo Mbaye, waxal ak kii.
Waaw.
Nen day ñaan baat Zo Mbaye.
Oh yaa xam nga ni kii sa mère rek moo ko dal. Ah, amoo temps di toppatoo li nga war a toppatoo, toppakaay rek lu ne nga bëgg ko li jënd ba xam nga ni bis dina ñëw nga namm sa waay rek.
Papa Seck, damaa bëgg nga yor jikkoy góor te am fulla. Ñii yaay seen kilifa, bis bu ne ma dëkkal ko ci sa nopp bi. Zo Mbaye sa xarit la te yaa war a wax ak moom dëgg. Jabar laa ko may, yoru fi gel, woote woo, ñëwoo, yónnee woo, xooloo sa doom, tegu ko fenn.
Waaw, yéen vous n'avez rien compris. Man yéen ñaar ñëpp li ma ci jaaxal mooy di ngeen jël seen doom di ko may genre artistes yi nga xamante ne showbiz la ñuy dund. Ñu ci heure yi si ñoom, surtout ñi nga xamante ne ce sont des artistes yoo xamante ne ci ay boîte de nuit la ñuy tëggal, fa la ñuy fanaan. Mais xool leen ñaata xale yu jigéen la ñuy rencontrer par jour. Mais kooku suñu borom rek moo koy dimbali mu doon góor bu loyal quoi, góor boo xamante ni jabaram la yam. Mais je peux dire 80% des artistes yi nga xamante ne dañuy dem ci ay boîte de nuit, ma ni la amul kenn si ñoom ku ci yam jabar kese. Te kii Paco mii, xam ngeen ni ba ci si biir série bi sax c'est un artiste. Mais moom peut-être xëy na situation am ak Sacha c'est un peu différent parce que am na ay sentiments ci Sacha. Mais soo leen xoolee fi mu jaar ak Oumou Mbaye, war ngeen xam ne il n'est pas loyal. Sincèrement, il n'est pas loyal du tout. You know what I'm saying? Yéen ñaar ñëpp ku ci nekk, kii dafa jël doomam may ko, kii dafa jël doomam may ko artiste, kii jël doomam may ko artiste. Yéen ñaar ñëpp a yem.
Mënta wax ak moom dëgg nag, bàyyil man te bu ma ci duggee coow li jeex.
Bàyyi bàyyi. Lan moo la naqari?
Sama gars yi
Damaa bëgg nga may ma sama jàmm.
Waxal ak moom.
Sincèrement, du ma perdre sama temps ci bâche.
Waa léegi yow ñeeño kilim la ba may wër di ko waxaay wala ak yow wax li nga doon ak loo doonul ci lan lay defar ak lan lay yàq yow ci diggante.
Fi réew bi toll mooy bëgg a teg nit ne ko man la diw, doomi diw, géwél laa wala ñeeño laa. C'est très important parce que da ngay dugg ci relation bi ba sori, affaire waaso dugg bu yàq sa xol. Paa bi bi mu fi ñëwee problème ko fi indi, waaye benn problème la fi bàyyi. Dafa xas ñeeño yi, xas yoo xam ne.
Xas.
Waaw, yow boo demee xamal ko ni ñeeño nga, nga xool réaction.
Ok.
Bilaay.
Waaye man j'en suis sûr que ne même sax bu jàkkaarloog moom ne ko ñeeño la, sama père bi li ma leer ba leer mooy du ko rejeté.
Depuis premier jour bi mu njëkk a dajee xale bu jigéen bi ci booru plage bi noonu, depuis jour boobu noonu ba tey xale bi dafa tourmenté wu. Mais c'est que xëy na ñun góor ñi ñun ñoo fi nekk ne rek di coow, surtout góor ñi nga xam te ne dañuy dund affaire de casse. Mais góor, c'est quelqu'un boo xam te ne dafa aw visuel. Yu film yi lu ci bëri, ñun première fois bu ñu gisee jigéen temps rek, suñu yoon nekkul ci jikko, suñu yoon nekkul ci xeet, maanaam suñu lëst lañ moo ñu gën a important. Lëst nag mooy maanaam plaisir. Loolu man maa la ko wax, 95 % des hommes, première fois bu ñu gis jigéen, saa waay, seen xel du nekk ci ay jikko wala yooyu, dafa am yeneen yu ñuy imaginer seen biir bopp. Te gis ngeen épisode yi passé, père bi nu mu réagir ba xale bi jigéen bi rombaat ko. Bon, jour bu mu toogee paa boobu, sûrement père bi yoonam nekkul ci xale bi ndax ñeeño la wala géwél la. Ba fu ñuy mujjee dina ko jël men ba fu ñuy.
Xam nga Yàlla dafa def ñun duñu rax kenn, ñun suñu biir rek la ñuy sëy. Xaw ma lu la xiir ci lébu yi nag, bu yeboo nga génn ci sama muy teel.
Duma wax loolu assuré.
Man loolu metti wu ma de. Paa bi dafa raffiné wul dara. Il n'est pas raffiné.
Père bi kay daf maa jaaxal.
Boo joxee
amul feeling, amul tus.
Am na rek.
Waaw, xanaa da nga ñëw fii lu bari ah.
Waaw, ñëw naa fi ay yooni yoon de.
Waaw.
Su ma ñëwee rek du ma la gis.
Dëgg la.
Su ma la oowee téléphone tam du ma la jot.
Dëgg la.
Yëf yi daal ma jaaxle si lool.
Waaw.
Xaw ma daal lu waral lool.
Parce que xam nga keroog, yaay boy.
Waaw.
Ceeb bu ma la joxoon, dama cee amoon ay jafe-jafe.
Jafe?
Waaw.
Loolu doy na waar di.
De ceeb bi keroog am naa ay jafe-jafe yu bare bare bare.
Ban jafe-jafe?
Parce que xam nga keroog bu may lay jox ceeb bi dama koy ëmb nii.
Dëgg la.
Léegi nag bu ma koy ëmb naka def ñii toog fii. Daf maa gis.
Dëgg la.
Dafa ma gisee nag.
Waaw.
Yàlla dogal nag noonu ñu jël fi benn xale si kër gi.
Waaw.
Doomu am naa ñu jël ko fi.
Waaw.
Léegi nag mu ni man maa gàddoo gone gi. Ci la ma def gisee nag ñu yóbbu ma fee garde à vue, ma yóbbu nañ ma foofu, tëj ma fa.
Ëpp naa wax.
Waaw.
Ah, man de maa ngi jéggalu kon.
Non yaay, loolu de am na.
Maa ngi baalu àq bu baax.
Ah, lu war am la de. Gaa yi ñoo ma jaawale.
Loolu moom doy na waar. Doy na waar de, doy na waar.
Damaa jaawale de, gaa yi jaawale moom xam nga ceeb laa yore, moom mu ne nee na bii réer, man maa ko réer. Loolu la, loolu lañ ma jàppee woon.
Ceeb lañ joxante.
Waaw.
Moom lañ joxalante de.
Ceeb bala de.
Waaye du doom.
Waaw, mais man affaire boobu jaaxal na ma man depuis jour boobu noonu moo mère bi ñu toog ci biir kër gi noonu, mère bi yëg xaalis di ko jox, di ko neexal 100 000 francs. Mais man je me demande ñoom ñaar ban deal lañ tegoon noonu quoi. Sincèrement, man j'ai rien compris, parce que jour boobu noonu ñu ci bëri ñu seetaan épisode bi dañ foogoon ni que mère bi moo jël xale bi. Mais même après sax ba ñu mujjee xam ni que mère bi jëlu ko film mi. Mais boobu ba léegi série bi ñun mënuñu xam lan moo xew quoi, mënuñu xam lan moo waral mère bi doon wax ak moom di ko jox xaalis. Mais xanaa kay doon ma mère bi daf koy neexal 100 000 francs pour muy sarax mère bi ceeb. Non, je ne pense pas de.
Daal Yàlla dogal dañoo yeew rek fekk si buntu kër gi fii.
Si buntu kër gi.
Fii lañ ko teg.
Bëgg naa comprendre.
Xamuñu ko ko yóbbu woon, xamuñu ko ko indi.
Loolu doy na waar.
Non, nii de la demee nii.
Waaye attends.
Waaw.
Man de jour bi ma ñëwaatee di la seet.
Waaw.
Man damaa yem si benn jigéen.
Waaw.
Bu teg xale bi si buntu kër gi. Ba mu ko fi tegee ba pare.
Waaw.
Daa dugg ci biir kër gi. Man tam ma am njaaxle lool. Ne kii daa warul jur xale bi, ndax du jur xale bi pare teg ko nii ci mbedd mi.
Waaw.
Dem dugg ci biir.
Xale bi dafa teg doom ji si biir ba pare dugg si biir Waaw, xale bi ko ki teg doom ji moo nan la mel?
Dugg ci biir kër gi. Daa sew de, yax bi daa sew te dafa ñuul.
Dafa ñuul.
Waaw. Man de xaw ma turam, waaye bu ma gisee kanam gi, moolu kanam gi, bu ma ko gisee, bu ma ko wanee.
Waaw.
Dinaa ko xam.
Ka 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 toog daal ka.
Eh, sûrement Maam Dior am ko problème de. Ma ne ko ci Maam Dior yaa ngi door a am soxla nag. God damn, lii de boo ci génnee situation bi moom ma xam ne Yàlla suñu borom may na la lool sax waaye. Yeah, lii moom boo ci génnee, ay Maam Dior, boo génnee ci lii ma xam ne Yàlla may na la de. Am bi nga xamante ne dafa mën a nettali teg.
Ñëw ñëw rek ka ka yow.
Bu sos son.
Bonjour, ma gang.
Bonsoir mon mari à moi, sama takkantaan, sama xol, sama àddina ak àllaaxira.
Mais qu'est-ce qui sent comme ça?
Lii xeeñ mi ngi lay xeeñ.
Mais ça me xeeñ, oui.
Waaw Bokar, yow nga takk maalaw làbba ak birima yaayu Kunta Kinte, mbokkum yaay Zeyna la guerrière séeri séeri soo maam lis kalarta jeg bis aseg naa bi ma man mokkal maîtriser nga damay laaj luy xeeñ fii.
Je ne sais pas ce que tu dis là, mais c'est nekk.
Mais lii dafa gën a neex. Néegu law be la de.
Tout me neex dans toi, tout. Tu sais, quand j'entrais là, j'ai eu peur.
Quand j'ai vu la fumée sortir, je pensais que c'était lacrymogène. J'ai reniflé beaucoup de lacrymogène pendant les grèves là. J'ai
Yeah man, depuis toutes ces années là sa jabar boobu laajte ko sa moom téye la ci biir kër gi di la bëgg a rey. I film yi di la bëgg a rey laa lay wax de. Sincèrement, sama père bi nag dafa jot nag pour mu dund quoi.
Peur des alkaati.
Mais te policier moom, man damaa doon policier, man ba damaa liggéey commissariat bay taal lacrymogène.
Potassi.
Boo ko na kaay sóora lépp.
Écoute-moi, tu es alkaati, hein, tu sais pas?
Dootoo alkaati.
Ouais, voilà, tu m'as amené au commissariat de ton cœur.
Te nag sóora lépp de. Ndax néegu lawbe la. Ndax boo ko tubaarikàlla néeg bi dama koy chargé ba mu fees. Fer, cuuraay, parfum, kullu jaljali nuisette dama koy chargé ci néeg bi ba mu fees dal. Te foo kopp nag ma baatare te duma xaar nga bëgg de. Maa lay xool xam ne kii bëgg na ma jëf.
Na ba taal yóbbu ma fa. Nogay laa dem di seet te Nogay sama sœur la, am naa droit dem seeti ko.
Mais moment bi nga ko seeti moo baax. Dieynaba Tall am problème ak jëkkëram ñëw ci kër gi, yow nga fay dem, mais réfléchir un peu loo fay def.
Pas man bu juguma pour indi benn problème, mais je me dis que père Ibou tamit benn instant loolu jarul xulwa, parce que man Dieynaba Tall ci boppam war naa mën a jug fekk ko biir këram gi muy sëy ma seeti ko, parce que Dieynaba Tall ci boppam sama sœur la war a mën a ne, donte sëy nañ sama ex la et tout. Te encore une fois moom taxul ma dem ci kër gi, Nogay laa dem seeti. Sama
Waaw, loolu man je suis d'accord. Man je sais que ni que du moom moo tax nga dem, parce que même am fay dem sax tu n'étais même pas au courant que ni Dieynaba Tall dafay ne. Mais Maxu, suñu waxantee dëgg mooy yow ba léegi da nga am sentiment ci Dieynaba Tall moom. Te man j'en suis sûr que ni bis bu Ebou defee benn erreur bu ndaw faxasal di nga récupérer booy bi, di nga ko récupérer. Loolu ñun duñu ay dof, on est des hommes. C'est que xëy na Sénégalais ñoom ñoo jéem a gëm affaire amitié entre hommes et femmes, mais man chaque jour ma wax ko, góor ak jigéen mënuñu doon xarit man. Surtout nit koo xamante ne yéen ñaar vous êtes en vie de couple, sëy dox seen diggante ba doom doon ci waaju judd, ngeen wëlbati naan da ngeen xaritoo. Bépp góor bu takk jabar boo xamante ne dafa xaritoog ex jëkkëram, yaa ngi ci danger. Chaque jour ma wax ko, man fi mi loolu laa gëm, ñaari taat yu miinante duñu gaaw a bàyyante. Yi aram baax kii buntu lay wër, bis bu ko Dieynaba Tall iblee buntu bi da koy exploité. Man loolu j'en suis sûr mais.
Laa seeti.
Ok, d'accord, noo nga seeti. Et Juma Thiam, c'est ta sœur, non? Est-ce que mas nga ko seeti?
Waaw.
Ah.
Juma Thiam dañu ma ko seeti.
Yow
Lu xew?
Yàlla moom ñëpp la fi nekk ka.
Lu xewati?
Am lan la?
Salaam yaay.
Tey laa xamante ni Yàlla du juum. Tey laa ko mos a xam. Man nag Yàlla dimbali na ba man dama am ñaan waajur man. Kii maire bi gis na ki teg Badara si buntu kër gi.
Gis na lan?
Lan?
Kii teg Badara si buntu kër gi, maire bi gis na ko.
Nan la ko gisee? Moom xam na kan moo jëloon Badara.
Xam na ko. Maire bi xam na ko de.
May kon Badara bi réeroon ñu tekk si buntu kër gi, yow gis nga ki fa teg.
Mu teg ko ci bunt bi dugg ci biir kër gi.
Xam nga mère, ñun dañu nekkoon ci problème Badara réer, ñu koy seet, def ay déclaration fu nekk. Yàlla dogal na nag léegi mbir mi leer na. Dama bëgg rek ñu bàyyi loolu. Beneen problème.
Kenn kenn
Waaw, mais loolu xam ngeen ni daan ko nangu parce que tamit dañ ko voilà, ba ci man mi sax dama ko tuumaaloon de diggante moom maire bi. Mais man je sais que ni moom maire bi am na benn deal bu ñu teg bu dul loolu quoi. Même sax bu ñu génnee situation xale bi, man je sais que ni moom ak maire bi am nañ fuñ jaar loo xam te dañ koy nëbb. Man loolu j'en suis sûr.
Wax gis na ku ko jëloon nga.
Ku ko gisoon mu ngi nii, bu dul loolu semaine naa seet ba léegi. Kii xam na ko jëloon ma.
Waaw.
Yagal nga woo Amina. Yagal woo waa kër gi demal woo waa kër gi.
Ki non xaaral, ki jëloon Badara si kër gi la dëkk.
Kër gi la dëkk, fii la dëkk.
Demal woo waa kër gi xëy na.
Ñëw leen ñu biir kër gi rek léegi dëkk bi fekk.
Bi ak yow. Mais nag man li ma la doon doyee. Waxu Ibou Mbaye la.
D'accord.
Parce que yow xam nga ni entame relation bi maa fi nekkoon. Bi kenn yëgut maa yëgoon. Et dama mësoon a xeex pour que relation bi mu mën a taxaw. Te bu doon sama sago nag yii di ci am nii, bu doon sama sago du ci am. Mis à part nag lu fekk sa papa dem fa, loolu yëpp comprendre naa ko. Du woon yoon, xam nga ni nga réagir, même si c'est légitime aussi. Ndax waajur bu nekk waajur la, loolu yëpp comprendre naa ko. Mais gëwuma ni jaroon na ngay ñëw. Te soo waxtaanoo ak man di nga toog nga bës sa xol. Te na ba sëya demee nii, sëyu kenn neexul. Mais mënoo tamit lu xew rek nga yonu say bagage ni dangay dem. Bu yàggee day ñaaw te liy sikk si yow lay jóge yow.
Waaw, mais situation boobu noonu c'était un peu compliqué tamit parce que tamit li xew ci biir kër gi bëri na trop. Ah, you feel me? Que ça soit muy moom, que ça soit muy Juma Taal, Juma Caam, Sunu borom chaque fois booy sëy ci kër su la nattoo nga am yenn goro yées yi saa waay, vraiment yéen sëy yooyu jar ko quoi. You feel me? Parce que nit ki moom su la xasee ba bañ, loo mënti def ci àdduna mënul la bëgg, ak bépp effort boo mënti def du la mës a accepter. Sénégal lii c'est un problème bu da ngay dugg ci vie de couple yi, gis ci yenn goro yoo xamante ne nii, you feel me, dañuy jël nit ñi fatt leen comme si c'était yow xale bu jigéen bi yow lañ ko takkal quoi. En fait, ça c'est un problème majeur ah.
Sikka rek.
Pare nga? Ah, dama ni Ami Mbaye, ndax pare nga say conseil?
Mën naa bañ jël tournure bi muy jël nii de.
Da ngay waxtaan dag maa wax ci waxtaan dootoo ko defati. Gis nga Ami Mbaye, bala ngay digle càngaay da ngay set ba pare, day fekk yow nga sangu ba pare sa yaram.
Te moom boo demee biir këram, digganteem ak mère Fatim ci am dañoo am problème. Moom mii ñëw di ko conseil, yéen a ba daal dëgg la ko wax te moom mës na fi tas, mës na fi fay dem. Te li gën a garaaw sax loolu sax def na ko fi fii jour bu mu fi perte ëmbam, daf ko jiiñ gaay ne ñoo toog ci kaw lalam ëmbam tuuru. Waaw, kon moom il n'est pas, elle n'est pas en bonne position pour conseiller kenn, sincèrement.
Yow ñaata yoon nga jël say bagage dem sa yoon fay?
Yeah, honnêtement.
Benn yoon rek laa ko def man.
Benn yoon. Waaw, loolu nga yaakaar nañ ci benn yoon boobu la ñu jàpp. Heure boo jëlee say bagage dem rek, jàppal ne nit ñi xam nañ ko, ndax yow ci fay nga dëkk. Waaw, ak yeneen nag yooyu def di ko wax te jigéen buy sëy du ko def. Dama bëgg say conseil na nga ko téye. C'est pas parce que nag dinaa yéeg fii des fois di la laaj ay conseil, di ñëw fii di waxtaan ak yow, nga yaakaar nag mën nga ma dépasser, lu la neex nga wax ma ko, du ma ko nangu.
Fii non, ñëw leen. Kaay, dafa am lu war a leer si kër.
Dafa am lu war a leer.
Mais
voilà.
Maam Dior, eh papa, xaar Maam Dior.
Maam Dior am na mu ne ah.
Seen kër gi jàpp du fi am de.
Ndaw si Kii moo teg xale bi si buntu kër gi, moom mu dugg ci biir kër gi.
gis nii.
Ban buntu kër?
Nee la.
Yow yaa gis man ma teg Badara si buntu kër gi.
Ban xale la ñuy wax?
Badara la ñuy wax.
Badara man.
Nee na Maam Dior la gis mu teg ko si buntu kër gi, dugg si biir kër gi.
Dugg ci biir kër gi.
Kon yëpp Maam Dior lii mooy jël.
Ndaw si.
Kon yow li xale bi réeroon lépp, kon moom moo ko jëloon.
Ndaw si.
Ndaw saa ndaw saa.
Merci beaucoup maman. Dem. Maa ngi dem. Daam. Maa ngi dem.
Ab kii du ma ko miimal dara papa. Kii ngeen ma bëggoon forcer ne kii moo ma jiiñ ëmb, ngeen ne ma tax ko kii. Genre jigéen bi kii moo ko takkoon taraxuma kii.
Amina, yéegal ci kaw.
Yow papa, Amina yéegal ci kaw moom mooy waxu lan kaa demal ci kaw. Yow Maam Dior sama doom lan nga ko mën a sànnee Maam Dior?
Amina.
Maam Dior yaa bon.
Ouais,
Bàyyi ma ma xool kii dafa bon.
Waaw, d'accord, calme-toi.
Amina.
Yow sama doom nga waroon ko fekk ñu koy def lu bon.
Calme-toi, oui ma yéeg.
Amina. Dama ci kaw. Ñu ko rek. Xool ma yow. Mais Maam Dior, kon yow li ñuy wër Badara di ko seet suba ak ngoon, ndekete yow yaa jëloon xale bi.
C'est elle. Te nii lay def kanamam bi nga foog ne deful dara, monstre la.
May ma tuuti. Est-ce que xam nga dig ma wax fan nga yóbboon xale bi ak lan nga ko doon doyee ak kan nga ko séqal pour muy leer? Yow yaa
Ah oui, sincèrement, c'est un cas vraiment sérieux parce que ñun ñëpp xam nañ Sénégal moom chaque fois bu ñu fa sàccee pour am nañ lan lañ koy doyee. Surtout aussi bu tombé ak jamonoy élection, suñu mbokk politiciens yooyu bu ñu bëggee gagner élection yi, sëriñ dañ leen laaj lu ne ay sacrifice ak. Mais man j'en suis sûr que Ali Mamadou ba mu koy laaj xale bi, sûrement c'était des choses mystiques quoi. C'était des choses mystiques. Ñun ñëpp xam nañ ni Ali Mamadou moom mësul bëgg diggante Sacha ak Paco moomu. You feel me? Mais est-ce que tamit demul sëriñ ñi laaj ko loo xamante ne bu ko defee sëy sa ah dina gën a am problème, mais il faut que mu utiliser puune.
Xam papa bu ñëwee fi xoola day porter plainte. Bu boobaa sama yoon nekku ci, dootuma seet ki sama jarbaat la, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, je m'en fous parce que yow yaa def.
Bu doon wax mu gaaw, fan la defoon xale bi naka wax léegi nii. Maam Dior, fan nga yóbbuwoon xale bi?
Yow tu m'as déçu ah, yow dëkkate yow nii nga.
Eh, fan nga yóbbuwoon xale bi?
Mais parle, waxal.
Tonton Ali Mamadou.
Kan?
Ali la.
Nga ne kan nga joxoon xale bi?
Man xaw ma sax lu ma def la Ali Mamadou, man damaa yaakaar daf maa liggéey. Te daf maa ne woon 2 heures de temps, xaw ma lan la ko doon doyee.
Mais kii Ali Mamadou sax.
Permettre ma kenn muy ñëw di wax ci sama diggante ak Ibou wala di ma wax ci sama fay bi ma fay ñëw ci kër gi. Mayuma ko kenn, ku nekk di jënti say problème, na ñëpp maanu, ndax ku ci nekk am nga lu la doy te lijjanti woo.
Da nga fay. Waaw, kon baax na.
Avancé.
Waaye dama xam ne matt matt la li yaa ko xam, waaye am na matt.
Avancé.
Cordon rouge. Mais macha Allah, vraiment añ bi neex na.
Waaw, na rees ak jàmm bro, na rees ak jàmm. Léegi xam nga nu ñuy def. Xaaral ma ñëw ataa yàlla nga daal di reesal.
Wala dama lay bañ a sonal.
Déjà rek añ bi sonal naa la, wax dëgg Yàlla.
Non, non, loolu sonal loo ma, yow xam nga ni pa dafa bëgg ataay.
Mais kii moom dafa mel ni c'est la première fois sax ma koy door gis série bi. Ah, c'est la première fois ma koy door gis série bi, mais est-ce que tamit xale bu jigéen bi ñëwul pour marquer empreinte am tamit?
Bos la si taamu, chaque jour dama koy ataayaan. Loolu du dara.
Yaa ngi réveillé nag souvenir yu grave. Aussi parce que sama nijaay. C'est vrai que de toute façon bi ma fay vacances, yow xale bu ndaw nga ba cor ba xamoo dara.
Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Est-ce que sama nijaay, man daaw au début daaw mu naan ataaya. Mais moom.
Ah, sûrement affaire de diggante cousin cousine la quoi.
Man dama naan naan lool. Teg deuxième. Troisième. Foog ne fa la yem, mu ne ma tarxiisal.
Waa, luy tarxiis?
Non, je savais que ak sa reetaan bi xam nga mooy tarxiis, mooy quatrième baraada.
Quatrième.
Dañ daan def première, deuxième, troisième. Tarxiis.
Ataaya moom léwal deuxième doy na ci.
Eh, jël mbuum bi sotti, def ci suukar bu mokk, lekk.
Mais te xar.
Boy, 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 respecté ñu yow tamit les doyens.
Mais yow noo ko bëggee noonu laa koy defee.
Ah oui.
Comme mag nga léwal ba tarxiis. Ne t'en fais pas, noonu laa ko di, noonu laa koy defee.
Mais ma wax la benn affaire. Kër gi fan yëpp dafa stressant. Déjà kenn togg fi, kenn nekk fi en sécurité parce que mudd bi moo neexul. Mais da nga ñëw indi beneen dimension, indi.
J'en suis sûr que les cousins sont faits pour les cousines, mais j'en suis sûr. Fa ñuy mujjee cousine am bii dina jéem a ñëw récupérer ko. Léegi nag bu fi ko récupérer, yow même sax soo génne ci sëy bi, man j'en suis sûr que ni da nga koy gën a yombalal Dieynaba Tall, parce que Dieynaba Tall moom amatul ay sentiment, sincèrement quoi. Ba fa ñuy mujj, Dieynaba Tall mii bu ko maxu doxaanoon suba suba suba, man su muy j'en suis sûr que ni dafay nangu, j'en suis sûr.
Waaw. Waaw, sëñ nga di.
Merci.
Yow foo jëm di?
Dieynaba laa bëgg dem seeti. Xam nga boobu ba tey dew mu fa te loolu rafetul.
Ah Juma, sa génn bi teel na de.
Ah.
Juma, yow da nga am ay problème. Boo génnee heure bii, ku la gis maa du ko gisee neneen. Xam nga nit ñi dañoo mën a wax.
Yaay, xam naa li ngay wax nii. Mais dama ne naa dem rek. Parce que Dieynaba mi ma dégganteel téléphone démb, xam naa ne buñ ko seetaanee mu tas sëyam. Moo tax ma ne foog mu jóg tey pour dem seeti ko. Ba pare yaay, Dieynaba bu sëyam tasee, man dinaa ci am part. Parce que Dieynaba buñ waxee dëgg rek, man la doon satal ba lii yëpp fekk ko ci. Ndax man mii maa amoon problème mu dugg ci satal ma ba lii yëpp fekk ko ci. Te man tamit bu ñu waxalee dëgg rek, maa ngi sama kër, maa ngi nii suñu kër ak sama jëkkër, maa ngi téye sama jëkkër te.
Waaw, mais ak lu mënti xaw tamit, ñun ñëpp xam nañu mère Issa Ndiaye xëy na yow la ci gënoon sonal nag, c'est vrai, parce que moom dafa gëm ni yow o jànk, you know what I'm saying? Mais ça n'écarte pas Dieynaba Tall ci situation bi, parce que xam nañ ni depuis le début mësul bëgg ñeeño yi, mësul bëgg ñeeño yi, alors que Dieynaba Tall ñeeño la. Kon yéen ñaar ñëpp a yem. Ah, ni mu la traité rek la ko traité. Seen différence mooy xëy na Dieynaba Tall bañ ko jëlee céetal nañ ko fekk ci moom, ndax yow bañ la jëlee gisuñu affaire bi génn ci yow. Mun naa ne lii rek mooy différence bi. Ah, mais yéen ñaar ñëpp bëggu ci kenn, yéen ñaar ñëpp a yem si say neuf.
Gisee noonu dañ naan Juma tey na jëkkëram tas sayu Dieynaba.
Avancé séquence bi.
Wallaay Caam, dëgg rek nga wax de moom.
Avancé bi.
Man voyagé wu ma, tëggiwu ma programme.
Kon fan nga fanaan?
Sama néegu jabar.
Papa Seck, nga ne yow néegu Oumy Mbaye nga fanaan. Maanaam yow Papa Seck da nga yagar yagar yow ba kër ñoom Oumy Mbaye dem fanaan néeg. Non, yow yabee woo ma noonu Paco.
Yow neex nga de. Yabee woo ma noonu mooy wax ne Oumy xanaa du sama jabar. Nangaar nangaru ma dem fenn. Fii laa fanaan ci kër gi ci sama néegu jabar. Leer na.
C'est que ça, on comprend benn affaire mooy ni nga bi kii Oumy Mbaye mooy seytaaneem. Mës naa ko wax fii ne bis boo dof dofloo ba Oumy Mbaye dugg ci sëy bi, yow yàqu nga. C'est que góor, li may faral di wax rek, gis nga góor plaisir am jaral na ko lu ne ci àdduna, jaral na ko mu rey nit. Xëy na yéen jigéen ñi vous êtes un peu différente quoi, parce que jigéen ci ay émotion lay dox, yéen affaire sentiment ngeen wut, affaire bëggante, mais la plupart des hommes ñoom taluñu ay bëggante quoi. Góor moom libido am rek moo ko intéressé. Te sûrement li ko Oumy Mbaye moom mënal, sûrement mënuloo ko, parce que Oumy Mbaye dafa saay saay. Waaw, waxoon naa ko fii, nee naa bis boo seetaanee ba Oumy Mbaye dugg ci sëy bi sax da ngay am problème man. Même sax bu fekkente ne Oumy Mbaye nekkul ci kër gi, dafa dem kër papa moo ko fay fekki, yow pour nga am li nga doon am ci moom day difficile. Waxoon naa la ko fii début bi, lan moo waroon seen relation yi ñaan neexoon ngeen, maanaam ku nekk jege sa morom, parce que boobu Oumy Mbaye nekkul woon ci biir sëy bi. Mais depuis jour mère Daaro Mère Daaro yaayam ji depuis mu taxaw ne da koy may Oumy Mbaye, jour boobu noonu laa ni Chacha bu yeboo nga xam ne am nga problème, parce que kii Oumy Mbaye mooy seytaaneem. Gis ngeen fii takk nañ ko fi xale ba affaire bi waree yeew ci Oumy Mbaye la dem, te ñoom ñaar njëkk na ko fi ëmbal fii. Waaw, je ne dirais pas que bëgg na ko, bëgg ko de, mais seytaaneem la.
Papa Seck, yow kon ci kër gi nga fanaan, maanaam yow néegu Oumy Mbaye nga dem fanaane yow Papa Seck, ah Papa Seck.
Yow li may wax xanaa leerul wala ay wala lu ma lay làkk yow ay anglais wala ay espagnol. Sama néegu soxna laa fanaan comme ni may fanaanee sa néeg yow bu ma amee ñaar ma pare ci yow moom sama jabar la, dama ko jox ayam ñaari fanam leer na, moo xam mu nekk fii moo xam mu ñàkk fee nekk, bu jotee damay dugg ci néegam fanaan fa.
Ok.
Waaw.
Enfin wane nga sa vrai visage. Ah dangaa toog ni yow Paco ba naan dangaa assumer Oumy Mbaye nii yow jàkkaarloog man di ma ko wax, te boo duggee ci néeg bi di duul di ma naan bëgguma Oumy Mbaye, damay fase Oumy Mbaye, yow yaay toog fii nga naan ma xaw ma la na la.
Non mi ngi noonu, bëggul Oumy Mbaye may seytaaneem la. Oumy Mbaye seytaaneem la, dafa am lu muy sentir ci moom mais mbëggeel amu fa quoi en fait.
Ah tey Paco xam nga lan la, kaa ma yombalal la mbir bi. May ma sama baat Paco, yow ma sauvé la comme que foo jaaree rek mu tàng ci yow nga fëx.
Yow du ma sa morom de. Yow da nga yaakaar ne yow yaay sama jëkkër wala yow? Sasa man du ma sa morom de. Yow takkoo ma de, man maa la takk indi la fii. Ni nga nekkee jabar moom noonu la nekkee jabar dégg nga.
Yow yaa ma takk mais Oumy Mbaye maa ko takk. Bu dul woon ak man.
Waaw.
Doo am fit sax sa fukki xel mayu la ngay dem di ko takki.
Ok.
Waaw.
Yaa ko takk.
Waaw.
Waa léegi pour yow yaa koy fase noonu. Pour yow da ngay def nii rek def lu la saf lu mu la neexee. Wuy ma xola.
Da ngay tànn kenn nga ci.
Dama ni man du ma sa morom ba nga may tiim mel ni ku tiim sa morom toog sama diggu bopp bi di wax nu mu la neexee. Fasewu ma ko tey, fasewu ma ko suba, yow ci sa bopp fasewu ma la tey, fasewu ma la suba, fii ngeen toog sëy sëy bi.
Paco maa la tiim maa ne dangay fase Oumy Mbaye munoo ko nga fase ma man sama jonneeku si man.
Mais Paco daful dina jaaba ko. Paco xam na ni ñaari jongoma la yor bi këram de, ba pare ay xale yu ndaw lañu, xale yu ndaw ndaw sax. Ay mais lii lépp nag yaa am ji moo ci dugal quoi. Man sincèrement mère bi daf ma surprendre, mosuma woon toog sax ba xalaat ni que mère bi dina jéem a indi Oumy Mbaye ci biir kër gi pour mu sëy ak Paco. You feel me? Man je suis contre ay sëy mbokk yooyu, dama ko contre, mais nit na koy bàyyi mu tànn ki mu bëgg. Depuis le début xam nañu Paco mësul bëgg Oumy Mbaye, mësu ko sentir. Paco bu soxlaa lijjanti boppam rek lay dem ci xale bu jigéen bi. Mais pour waa famille yi bëgg forcer ay sëy famille quoi, ay ñaar da ngay bàyyi sa doom tànn ki mu bëgg man. Mais lii lépp am ji moo ko ci dugal.
Nga may ma sama baat, may ma sama baat. Ah du buur jigéen jàkkaarloo noonu may ma sama baat doo ko may.
Yaay puusal xool ma taxaw fii di benn benn ak yow.
Maa tey Paco loo ci mën def ko doo def tos nga naan nii.
Pape Seck
may ma sama baat.
Bu ma teggi sa làmmiñ.
Sa gémmiñ yomb na, may naa la sa baat. Génnee ko. Góor moom bu amul kàddu nekkatul góor.
Doomu xool.
Kii dafa commencé xam nga di ëppal parce que xam na ni am naa cofeel ci moom moo tax lu ko neex lay def. Yaay loolu moo jeex.
Asalaamaaleykum. Papa Eli.
Waaw Abi naka def?
Ndiaye. Maa ngi fi.
Ça va.
Ça va.
Waa Abi. Jànq daw. U baal ma.
Te gis ngeen sama père bi dafa mel ni dafa xam xale bu jigéen bi heure bu muy jaar fii quoi. Père bi day ñëw rek pointé. Père bi day ñëw rek pointé père.
Waaw naka def?
Maa ngi fi.
Ça va. Aw mii daal. Aw daa ma déggal wala lan la? Damaa ñëw di la woo téléphone, ma téléphone la sonné di sonné di sonné ba coupé. Woo ma dara sax ma dem si gaal ya fële ne leen abi ndax sax mu ngi ñëw di jël ci jën yi. Ñene ma déedéet. Géej naa ñëw sax jël ci ay jën.
Sûrement dafa ñëw ba pointé quoi bu xale bu jigéen.
Ma ne waa man abi la ma ko def wala ba fekkente daa am la ma déggal wala lan la.
Comme nag dangaa bëgg a xam ba dogaale ma dinaa la wax lan la. Kon yow bàyyi ili yow da nga nekk ci ay affaire waasoog ay kii laay bañ ak kii laay bëgg te ñëpp yam fa Yàlla.
La fi indi loolu.
Yow bàyyi li man mosuma xam ne dangaa bañ ñeeñooy.
Ah donc nag ñeeño yi moom mënuma ñee bëgg. Ñeeño. Laay laay la ñeeño dafa ma moom nen. Ñeeño. Liw tudda ñeeño nii sax moo fit wi dem na. Ñeeño rek la ma bañ. Nub deret xanaa xamoo bëggul ñu kanu rax. Ñeeño. Laay xanaa aw mii daa am xaritam ñeeño wala mu demee noonu.
Déedéet xarit dafa sori. Ñeeño bu mag baa ngi nii taxaw nga jàkkaarloo moom di wax ak moom nii.
Aw mii ñeeño la.
Pire.
Xam naa bàyyi ay kafa. Ah xam naa aw doo ñeeño de. Ñeeño ñeeño ba.
Waaye léegi nit ki doon ñeeño nañ koy xàmmee ci jëmmam, dafay feeñ ci yaramam wala dafa am fu ñu koy bind ci moom. Léegi ñeeño yi ñoom duñu ay nit yu jongoma, duñu ay nit ñu war a bëgg lan la.
Mais forme ak taar fu ne mën na fa génn. Mais léegi da ngeen di juger, di discriminer nit ñi ba leen discriminer ci seen forme ak taar, ci ban xeet dañu war a bokk.
Te gay fa mu am.
Waaw, dinaa metti rek.
Eh, wax ma leneen aw doom ñeeño.
Xanaa du Man Guèye Ndioro mii. Njàmbeeg maar mii. Xaar du man ngay waxal de. Bete bete boo koy wër doo ma romb, maa ngi ni taxaw.
Aw mii ñeeño la.
Pire.
Ñeeño ba sant Guèye.
Te xam nga sax bàyyi de, xam nga lan laa bëgg.
Ma ne ko ci sant dëkkul fenn, gis nañ fi saw ku sant saw doon lawbe. Man mii di wax ak yow, gis naa fi Amérique ku sant Caam te alpulaar, gis naa ko. De Sénégal moom ku sant Caam moom automatiquement dañuy foo ni tëgg nga. Man gis naa ku sant Caam boo xam ne alpulaar la, ay maamu alpulaar la am, ay maamu pël. Ca am la sant Caam, sant dëkkul fenn de.
Comme yow man commencé woon naa la jël ba dugal la, doon la jéem a dugal sama bopp. Ndekete yow nii nga mel. Xam nga lu ma bëgg? Boo ma rombatee nee ma abi, ma ne la bàyyi Idi ñu yam foofu ba beneen yoon.
dugalal ba Ah.
Yaay xoolal taxawal.
Sûrement bu ñuy mujjee sama père bi du mës a abandonné, mais ni ma ko gisee nii dafa yàqamte xale bu jigéen bi ko xemeem quoi. Sûrement dina jéem a tegaat pexe ba changer idée.
Taxuma man maa ko tax. Dama ne fase uma kenn.
Dëgg la.
Day mën a sëy mu toog mu sëy. Oumy Mbaye ñëw toog sëy. Ci jàmm, fase uma ci kenn.
Dëgg la, yow laa àndal sekk, waaye du ni yow daa woo merti. Yow xanaa xamoo jigéen. Jigéen dalay tooñ, njëkk laa mer, duñ la yërëm, duñ la gërëm. Waaye nag fa la ñuy xamee góor dëgg. Góor da lay mënal, góor da lay yërëm, góor da lay jéggal, góor da lay dëkkal.
Lan moo manqué ci loolu sama diggante ak moom? Nee ma lii la.
Dara manqué wul sekk moom.
Waa léegi kon luy problème bi?
Léegi damay déglu.
Pour moom dañuy wax takkal tekkil, takkal tekkil, mu loolu mooy lan?
Doo ko fase, doo fase umu. Ñoom ñaar ñëpp doo ci fase kenn. Ñoom ñaar ñëpp samay ñaari baaraam lañu, foo ci dagg mu metti. Te umu war nga koo takk, war nga koo maye, Yàlla def nga takk ko. Kon ci kër gi lay toog, moom Salimata mii ci kër gi lay toog.
Waaye sincèrement mère, neexu ba neexu, mais man accord ma ak yow quoi. Situation bi sa doom di dund yëpp yaa ko yóbbee. Mi ngi nii Sénégal ñoom ñëpp a gëm affaire xeet yi, affaire waaso. Parce que tout simplement xam na ni doomam léegi dem na sërëg pël bi, dem na sëy alpulaar, léegi moom il faut que doomam am jabaru géwél comme moom quoi. Affaire mi c'est ça le problème. Yéen ay problème bi yéen bu fekkee lii ngeen bëgg dundloo seen doom, situation bi kenn lay jeex.
Foo nekk dama la fay fekk, quel que soit ce qui peut se passer. Xanaa xamoo ni sàmm bu nekk ëllëg Yàlla dina laaj na doon sàmmee sa njaboot, indirectement ou directement. Sama wareef rek laa def, n'est-ce pas? Alors comment tu vas ici?
Ça va, ça va.
Hein?
Ça va.
Ça va, ça va. Eh oui, moom, tu sais très bien que ça va pas. Tu étais beaucoup plus enthousiaste que ça. Ton visage, yow da nga ñëw sax da nga commencé jeex. Regarde-toi. Ici, c'est pas ta place. Cheikh, gis nga la maison commence à se disloquer. Njaboot gi tas na. Idée nga prison. Sa maam kenn xamatul lu muy nuru. Tu penses
Waaye loolu lépp nag, loolu lépp sa yaay jooju la rek. Yow seen yaay jooju avant muy ñëw seen kër gi yéen a ngi si jàmm. Ba mu toxoo seen kër gi ñëpp ñëpp gis nañ ni depuis deuxième saison bi, xaw ma troisième saison bi, début bi dafa ne woon day ñëw rek pour quelque temps, mais dafa ñëw ne déj ci biir kër gi ba ay këram fu sori la jóge, Saint-Louis la jóge ñëw toog ci biir kër gi. Waaw, kon seen yaay jooju mooy problème bi. Man ci mi j'en suis sûr que ni you know seen Sénégal fi la bàyyi woo leen ay sama jabar sama yaay laa koy takkal, damay takk jabar yóbbul ko sama yaay. Nii rek lay mujjee, nii rek lay mujjee. Il faut ngeen xam ni seen yaay sëyul, seen yaay bëggantewul, yéenay bëggante. Mais Sénégal sëy bi dafa metti quoi. Da ngay gis xale bu jigéen bi ndeysaan day bëgg am jëkkër, yaa xam te dem sëy, mais suñ ko yóbbee ci kër googu ñëpp lay sëyal ci kër gi. You know what I'm saying? Day sëy ak gorom yi, dafay sëy ak mag waa ji, rakku waa ji, xaritu waa ji, ñëpp lay sëyal. Mais day dem ba benn moment bu fa amee benn doom, ñaari doom sax, yow soo duggee ci biir gi da nga koy jaale mbindaan bi, parce que nu xam lu muy nduróol, comme si c'était elle était un esclave quoi. Dañ ko jël uniquement indi ko ci biir kër gi pour muy servir famille jàmbur. Ba pare moom mi ngi bàyyi fee pap ak yaayam.
Te beneen affaire mooy Idi, bëgg naa nag nga dem seetu ko, jéggalu ko.
Jéem avancé nga fi xool fi ba xam la moo.
Moom xaw ma looy def, waaye tey moom toogu mënuma ko. Tey sama yaram bii dafa naqari. Wax li nga bëgg lekk ñu commandé ko, dégg nga? Commandé moom bëggoo ko dara, waaye tey moom di nga def effort.
Jarul nga commandé, man de xiifuma sax.
Waaw, lan la?
Lan moo xew? Waaw, lan moo xew?
Alkaali moom moo woo téléphone.
Ah.
Waaw oui. Yëg nga ne Badara feeñ na, non?
Yëg naa ko, Badara kay feeñ na. Nit a soxor, nit a bon. Xale bu mel ni Badara adorable ah.
Waaw, sûrement yow da ngaa yëgul ni sa doom ci boppam moom moo def loolu, xam naa yëgoo ko.
La ko mën a fekkee ca jàmmam, bëgg koo yóbbu ca fitna bu kenn xamul. Heureusement ñu indiwaat ko.
Mais xam nañ ki ko jëloon.
Ah.
Waaw oui.
Ah, mais loolu sant Yàlla la. Nañ woo police mu def liggéeyam. Kooku moom nañ ko tëj, damm caabi bi. Lan la?
Mu xayri.
Waxu jitaal lan nga defati sa kanam yu bizarre yii de, boo ko defee rek.
Waaw.
Yaa problème. Lan la, lan moo xew?
Dama choqué, dama am choc ni bu ma dal quoi.
Lan moo la choqué?
Yëg nga ne ki jël xale boobu jógal ci kër gi.
Ban kër?
Fii.
Fii fan?
Yëg nga ne Maam Joor moo jël xale bi.
Maam Joor man?
Maam Joor sa doom.
Taxawal.
Umu Xayri, lii yëpp waxoon naa la ko.
Bay ma nga naan ma Umu Xayri waay.
la bul Génne Maam Joor.
Maam Joor moo jël kan?
Maam Joor moo jël Badara.
Wuy.
Dem di ko liggéeyal ak xam nga. Umu Xayri, Umu Xayri, yaa ngi gaañ sa bopp. Umu Xayri, bébé, yaa ngi gaañ sa bopp. Allo Jee, Jee, waaw, Umu Xayri la, Umu Xayri la. Yónnee ma ambulance léegi, Jee. Waaw, maa ngi kër ga, maa ngi kër ga. Bébé, bébé, waxal Yàlla tif, Yàlla tif bébé, Yàlla tif bébé.
Kii ragal laa fii lay jaar rek avorté nag. Ah, ko ci kii fii lay jaar rek avorté mu nga xamante ni ni mu yaakaaree woon ci doomam ji, fii lay jaar rek avorté.
Il faut se yow da ngay nelaw quoi.
Yow kii lu muy wut fii?
Ah, yow kii sa baay laa wax, yow mii looy wut fii?
Père, jàmm rek la, tànk jàmm rek moom.
Tànk jàmm, yéen am ngeen tànk jàmm. Bu ngeen taxoon tànk jàmm du ngeen ñu infiltré, dugguñu takk sunuy doom yóbbu leen, teg leen ay fasaki mbaam, di leen dóor ak di leen toroxal.
Père, loolu incident bu ndaw la rek.
Du incident, ci ngeen dëkk.
Non.
Du benn yoon, du ñaari yoon.
Non, c'était la première fois.
De mani ci toroxal ñu ngeen dëkk, ci tuutal ñu ngeen dëkk. Dégg nga li ma la wax? Toog leen ci seen kër, sinon dinaa leen tëj ba ngeen jeex takk.
Waaw, baal ma xëtt nga nuyu ma.
Man nuyoon ma ak yow. Dégg nga lii ba nga ko waree def daa yàgg te defoo ko. Toog.
C'est que man nag fi li ma gën a neex ci Ndiaga Thiam mooy dafa bëgg xeet quoi, moom dafa bëgg famille am. You know what I'm saying? Maanaam soo duggee ci famille bari Sénégal, sooy seetlu dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo waroon taxawee comme des responsables ci biir famille bi, mais sooy seetlu ils sont irresponsables. Sooy seetlu bu baax sax, famille yi bari yu tas, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa famille bi, ñoom ñooy tas famille bi ci boppam. Mais moom képp kuy seetaan série bi depuis première saison ba léegi, soo leen mënee seetlu da ngeen gis ni sama père bi vraiment moom bépp situation bu xew ci famille bi daf ci taxaw bu jéem ko régler. Mais lii nii bëriwul Sénégal. Sénégal y a des familles yoo xamante ne jubóowuñu. Sooy xool ki nga xamante ne mooy kilifa bi ci famille bi, comme si c'était moom yoonam nekkul ci, maanaam lijjantuñu sax li xew quoi. Ñoom seen bopp ñoom ñooy tas famille bi, ñoom ñooy tax nit ñi di reyante, ñoom ñooy tax kenn jubóo. Mais père bi chaque fois day jéem a defar quoi. Loolu moom gën a neex ci moom. Dëgg la nag, il est vraiment raciste, loolu moom amul sax werante.
Wi di layam lemay ne xem-xemi sama kaw. Toogal sa kër.
Nan lay toogee? Sama doom moo fi nekk di te fa mu ñëw seet si ko.
Waaw.
Bëggoon ñëw dox tànki jàmm moom ak Juma Caam, ñu jubóo, ñu yóbbu leen kër ga benn.
Yow da ngaa dof wala da ngaa katakay ne wala rab da laa tongal yow. Yow xalaat nga Juma Caam romb ma mii di dellu sa kër, yéen seen kër gee, yow di dellu kër Issa Ndiaye. Yow xalaat nga ko ci àddina? Xam nga booy jël sa kii ngay jël, moom nga jur, ngeen romb ñu yéen ni yéen ñaar ngeen dem, mu jeex tàkk, coow li jeex. Jëlal ki nga jur te dem.
En tout cas lii lépp waxoon naa la ko de, Cheikh, nit ak fu mu mënti nekk, jàmm ju mu mënti am nekk ci ay biir mbokkam mooy dooleem. Bàyyi ci xel.
Kay yow dégg na sa baay, tey laay xam ndax déggal nga sa baay waaw wala déet. Àndal ak sa.
C'est que neexu ba neexu, mais sama père Ndiaga Thiam dafa bëgg sëy bi jeex quoi. Sincèrement, père bi bëggatul sëy bi. Père bi dafa raciste, père bëggul sëy bi. Depuis le début mësul bëgg may booy bi, xale bu jigéen bi, mësu ko bëgg may Juma Thiam. Léegi instant yi mi ngi jéem a pousser problème bi pour problème bi gën a garaaw, pour boo ko defee sëy bi jaaree fi tas. Moom na moom daal na sëy bi tas rek.
Nit nekk ci biir mbokk may kër, àndal ak sa baay te dem. Doo déggal sa baay te dem sa biir mbokk bañu na béy ànd ak i béy, xar ànd ak i xar, cuuj ànd ak i moromi cuujam. Yow kay demal ànd ak sa baay.
Père bi de booy na sëy bi tas rek soo mais kii ma gis nii, père demul fenn de, booy bii ma gis nii.
Man daal booy bi, man daal booy bi, man daal booy bi daal xam naa ne ñàkk jom man lii nopp la wala ñàkk jom la wala man daal xam naa ne daal booy bi ñàkk na jom. Yow ni léegi-léegi naa doon sëy si waxuñu loolu, ñu xas la, xas sa baay ci sa kanam, nga yappar yappar yéeg.
Non, père dafa bëgg rek.
Man bu duma càmm ñeme woon sëriñ man ne da koo sëriñtu.
Ah mais père bi. Oh. Sénégal lii war nañ ko dépasser nag quoi, sincèrement. Mais Sénégal lii war nañ ko dépasser quoi. Mais bu affaire kas yoo xamante ni mu jaral leen ngeen pare pour tas seen say doom yi nii quoi. Ñaar ñu bëggante, ñoom ñaar a bëggante, bàyyi leen ñu bëggante seen bëggante. Mais yéen ñi nga xamante ne ay mag ngeen, yéen ci yooyu ngeen màgg, ci ngeen juddoo, si lañ leen nàmpatal. Mais loolu soo leen koy gëm yi ëlla yéen gëm leen ko ba dee, seen problème la. Ku ci dee tam di nga ko réccu, parce que sunu borom, you know what I'm saying, bu la fayee sa bor moom daay doo mës am lu la neex fi nga jëm. Waaw, sunu borom gënalul kenn ci jaam ñi, ñëpp a yam fa Yàlla. Ki gën ci jaam ñi mooy ki gën a ragal, loolu kese la. Mais doo tijji téere bii di Alxuraan mooy suñu référence ba fekk fa ay géwal géer ak tëgg tëgg amul ci téere bi. Mais su ngeen bëggee dund yéen seen affaire kas yooyu, yéen mag ñi dund leen ko rek te ngeen génn ci xale yi. Vraiment Sénégal lii, mais lii c'est un crime. Ah oui, lii crime la. Léegi tey jii yaa ngi taxaw pour bëgg tas sëy boo xamante ne normalement doom waroon na fa sax juddu, sëy boo xamante ne doom waroon na fa juddu, nga pare pour tas ko. Waaw, mujj naa metti rek. Yeah, sincèrement mujj naa metti. En tout cas daal sama gars yi mi ngi noonu. Waaw, lii daal laay doon comme réaction bi tey. You know what I'm saying? C'était une épisode vraiment intéressante nag. Waaw, c'était une épisode vraiment intéressante. Mais man li ma gisugum daal mooy série bi, xam naa ne ba tey suspense yi des na quoi, parce que boobu ba léegi ñuy xaar tamit pour Sanex révéler li mu xamal mère be. Waaw, maanaam ya ay Marème Sall li mu ko xamal secret boobu depuis premier saison moo ko mooy jour bu Marème Sall xamee noonu. Waaw, secret boobu gars yi seetaan film ba tey ñu ngi koy xaar, mais ba léegi dégguñ dara. Waaw, bu ñu génnee foofu tamit xam naa ne sûrement y a d'autres suspense yoo xamante ne bëgg nañ ko xam. Kon ça veut dire que ni série bi des na. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon Choumi TV di leen wax ni lii laay def. Des fois damay ñëw di chronique ci série Evenprod lu ci bëri, parce que tous les jours léegi, ah, parce que léegi Evenprod génn nañ beneen troisième, you know, beneen troisième série Timis, chronique naa ci deux épisodes yëpp. Choumi TV di leen wax ne sama gars yi dugg leen ngeen xool, bu fekkente ne ça vous intéresse ngeen abonné. Yéen ñi door a ñëw ci page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi, activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngeen jël sama information quoi. Waaw, situation bi xew ci réew mi tamit jëm ci affaire homosexualité, Choumi TV def naa ci ay vidéo sànq rek, xaw ma am na benn vidéo bu ma dugal, mais sûrement suba laa koy mën a dugal, suba lay dugg ci page bi. Waaw, ngeen toog ngeen xaar ko, situation Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye ak fu affaire yooyu noonu, affaire góor jigéen daal yi xew ci réew mi daal. Waaw, toog leen ngeen xaar ko sama gars yi, ngeen di seetaan vidéo yi nag. Temps yi moom vie wàcc na trop sama gars yi. Waaw, je comprends que ñu ngi ci weeru koor, mais tamit il faut faire des efforts comme man effort yi may def. Waaw, incha Allah après koor gi toog leen xaar sama live yi ma doon def ak yéen. Sûrement dinaa ko commencé waat incha Allah après koor gi quoi. Toog leen ngeen xaar live yi, Choumi TV di leen jox rendez-vous. Waaw, di leen continuer di leen rappeler tamit bouton j'aime bi ne leen am na solo sama gars, bu leen ma ko fàtte bësal. Waaw, Choumi di leen kontaanee lu bari doole, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous d'ici demain incha Allah si yeneen série wala sûrement ci ay chronique rek. Toog leen xaar ko. Choumi di leen bëggee lu bari doole.